Da nga jël banaliser 60 millions. Pour yow 60 millions du dara.
D'accord naa de.
Mën ngeen ko politiquer.
D'accord naa.
Ndax da ngeen di jàppale Macky Sall.
Néew ma la du dara de. Ndax du man rek maa ko génnee, néew ma la du dara, du man rek maa ko génnee. Bépp responsable bokk ci département bi.
Ak ku mënti doon, yéen waa APR yéen a génne 60 millions Matam meeting.
Voilà, donc nag teg, mais aussi mën naa ko gàddu sax man, ndax ñi ko def dañ ko def situation de solidaire dans notre parti. Yàq bokkul ak am bokk ko ak ñi nga xam ne moment boobu oto yi ñu loué dañ ciy bénéficier wu, ndax ñooñu duñu ay sénégalais. Carburant bi ñu duy, ndax du ñooñu duñu ay sénégalais. Kii wax yàq mooy koo xam ne bokkut ak ñun bëgg-bëgg, bokkut ak ñun gis-gis. Place bi Yàlla toogloo Macky Sall, ñu ànd ak moom di ko gungee, loolu lay gis, loolu lay séntu, loolu lay xaar.
Dem jaar noonu dem financement bi.
Ñoom ñooy communiquer ci loolu.
Non, yow ci sa bopp, yow ci sa bopp xam nga ni waxoo fi dara.
Loolu il faut le comprendre. Mais opinion bi ñi nga xam ne Non, waxuma fi dara mooy lan? Ah, Babacar ba doo bàyyi yi ngay wax, ku fi waxul dara mooy lan?
Mais 60 millions ci réew mu naqari ngeen jël pasar pasaree ko comme ça ndax rek meeting puukare wane ni yéen a ngi jàppale Macky Sall.
Mais Babacar Babacar, doo corriger li ngay wax. Yàq mooy lan? Meeting àndu nag politique. Dama la ne yow laay corriger pour nga comprendre. Élection moo am moment, élection dafa am jamono, campagne dafa am jamono, mais politique amul moment. Meeting saa ay rentrée politique, ay déclaration politique, ay création de parti politique, loolu amul jamono. Campagne dafa am moment bi nga ko war a def ak bi nga ko warul a def. Loolu ci état lay jógee. Élection dafa am jamono, mais politique saa yu la jàppalee nga am moyen, am possibilité, am capacité de mobilisation, da ngay dem wàcc sa base, def meeting. Loolu bokkut ak loo xam ne du yàq. Politique ak organiser meeting ñoo ànd, kon kenn mënu leen tàqali ko. Daa mel ne sol mbubu ak sol tubéy. Boo solee mbubu te solee tubéy, xam nga ni sol woo. Soo solee tubéy kese te amoo mbubu, xam nga ni sol woo.
Xam nga li ngay wax ni li ngay wax ni bu jaadu woon du ñu gis ay gone génn def Fouta Tampi mooy Fouta sonn na dem def ko ci Facebook #FoutaTampi.
Meeting kenn mënu koo génnee ak politique. Oui, non. Non, il faut nga waaye xaaral ma wax la rek. Xaaral ma wax la rek. Xam nga même ci ma ne même ci Fuuta Tampi yi, xam nañ leen, ñun ñoo bokk fu ñu dëkk. Duñ leen ŋaññi, duñ leen mës a wax lu bon. Mais dafa baax ngeen xam, yéen ñii di gis rek ay image di wax Fuuta Tampi rek, ngeen dugg ci saa ngeen comprendre, ngeen xam situation bi nekk foofu. Dafa baax ngeen xam. Ñun déjà nous sommes des hommes politiques, xam nañu suñu base bopp, fa lañ bokk, fa lañ dëkk. Xam nañ ne 93 % yu ñu amal Macky Sall présidentielle passé, am na tuuti pourcentage bu àndul ak ñun. Loolu xam nañ ko, on n'est pas à 100 % APR ou Macky Sall, non du tout. Mais ñooñu ànduñu ak ñun benn. Xam nañ ne aussi ñi nekkoon même ci Fouta Tampi, am nañ ci une bonne partie c'était des électeurs de Macky Sall. Li ñuy jooytu ni am na loo xam ne maîtriser wuñ ko à la base, wala am na ñi leen manipuler pour nee leen seen yoonu Dandamaayo bi jógee Matam, une bonne partie côté boobu lañ jóge woon, jógee Matam dem yoonu Dandamaayo côté département de Kanel, financement boobu c'est pas acquis, wala am na ay financement 50 milliards yu ñu joxe dans les régions, Matam bokku ci. Yooyu manipulation la ñenn ñi di manipuler ñooñu, loolu la ñuy manifester, te ñooñu suñuy mbokk la ñu. Am na ci des gens yoo xam ne électeur Macky Sall, te bis bu élection dawee, Macky Sall soxla keneen soxla seen carte, kenn mënu ko am ci ñoom.
Sa digganteeg Yàlla, Fouta Tampani.
Je dis pas le contraire. Fouta Tampani, Fouta Tam luy Fouta Tampi, Fouta Tampani, question bi ngay posé d'abord lan la firi?
Mooy Fouta sonn na wala sonnul?
Sénégal ak Fouta benn la, ñun amuñu ñaari Sénégal. Fouta ci Sénégal la bokk. Lu tax nga may posé question rek ndax Fouta Tampani? Fouta li muy son, li muy sentir mooy ki nekk Dakar li muy sentir. Benn Sénégal la, amul ñaari Sénégal fii.
Kon nag nga ni dëkk bi metti na.
Déedéet, non, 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 loolu dëkk bi métti na mooy lan? Corona moo metti. Coronavirus, feebar bi moo metti. Loolu du Fouta tam.
Coonoy Fuuta coonoy Fuuta jiitu na coronavirus.
Non, mais ñaata chef d'état yi fi nekkoon?
Dëkk boo xam ni dëkk yoo xam ni amuñu jamono yi ngeen di jël 60 millions di ko def ci stade Matam ba di meeting.
Dëkk yoo xam ne amuñu lan, amuñu lan?
Man jamono yi ngeen di jël 60 millions di meeting ca Matam, hôpital Ourossogui ba maladie bu ñu tàngee bëccëg ca garab la ñuy dem féexloog seen i perfusion.
Waaw. Waaw. Ku la ko wax?
Mais loolu musul.
Ku la ko wax? Yaa ñu gën a xam fu ñu bokk yow.
Mais ñun xanaa ñun tam dëkkuñ ci réew mi.
Déedéet, mais yow xamoo foofu.
Yaa ni léegi Sénégal benn la. Lu xew fii xam na lu xew fii, ñu nekk fële xam nañ ko.
Xamoo hôpital Ourossogui. Mais am na loo xam ne xam nañ ko foofu, yow mënoo koo xam. Loo nekk nekk journaliste, loo nekk nekk homme agent de renseignement, ñun ñi bokk suñu biir, am na loo xam ne xam nañ ko, yow mënoo ko xam.
Agent de renseignement.
Kan moo la wax loolu?
Ma ne dara matewul.
Lu kan moo la wax loolu? Ñun jënd, ñun def nañu, làmb nañ suñu poche, jënd ay climatiseur yóbbu ko hôpital de Ourossogui. Du benn yoon. Man def naa ko, keneen def na ko. Hôpital de Ourossogui joxe ay climatiseur pour seddal loolu. Donc nag boo nee nii, xam nga dama li ma la wax ci njëlbeen rek.
Hôpital ba nga tabax hôpital ba nga tabax sa dëkk sax, hôpital ba nga tabax sa dëkk di dëkk bu ndaw, hôpital ba nga tabax sa dëkk sax moo gën a yemb hôpital Ourossogui bi nga xam ne moo ëmb région bi yëpp, mooy hôpital de référence ci région de Matam.
Mais yow ku la ko wax? Hôpital de Ourossogui daa bokk ak hôpital des Agnam.
La am ci moyen ci hôpital des Agnam amul fële.
Man Man comprendre naa ne xëy na am na ñu la duy. Mais Mais lii du sa waxu xalaat.
Duy ma. Dañuy gëstu.
Mais dama la non, déedéet, pas gëstu. Gëstu bi nga gëstu nag baaxul. Damal gëstuwaat.
Non, doo wax safaan ba, c'est normal.
Déedéet. Demal gëstuwaat. Man dama bëgg bu fekkee ne déglu nga dara di ko génne ci sa gémmiñ yow di ko wax, da ngay gëstuwaat ba mu wóor na ne nii la. Nombre même d'hectares, superficie bi nekk hôpital de Ourossogui, c'est totalement différent ak li nekk hôpital des Agnam.
Ci wàllu jumtukaay la ñu wax.
Non, da ngay wax loo xam ne maîtriser woo ko, xamoo ko. Te tamit hôpital de Ourossogui bi ñu ko tabaxee ak bi ñu tabaxee hôpital Agnam, ñaata at la? Hôpital de Ourossogui ak léegi ñaata at la?
77 ba léegi.
Léegi Hôpital des Agnam kañ la?
77 ba léegi. Moom mujj gën a baax.
77 boobu yaa ngi 77 yaa ngi am ñaata at?
Gën a baax, gën a yàgg.
77 yaa ngi am ñaata at?
Amagumay at.
Te yaa ngi nii boobu 77 amagoo am, yaa ngi amagoo ay, yaa ngi nii yor sa sikkin mu fees del ak karaw. Xam nga ne 77 ak léegi am na différence. Loolu nag dafa am moment yoo xam ne jamono day dem di soppeeku. Actuellement ku tabax hôpital, même waxuma la même kër, ku tabax actuellement kër du bokk ak kii tabax kër il y a 10 ans ou il y a 20 ans, parce que dafay am luy modé, am luy démodé.
Kon nangu nga ni Hôpital bi nekk ci sa dëkk bu ndaw boobu moo gën a baax, gën a yànj, gën a yemb bu Ourossogui.
Déedéet. Déedéet. Hôpital li nekk hôpital Ourossogui yëpp, hôpital Agnam, loolu mbir la ma wax, dañ ko démarré woon ak centre de santé. Pour nga comprendre loolu, bu dee da ngaa gestu, sa gestu baaxul, dama lay corriger waat pour beneen yoon balaa ngay daanu, ndax loolu mooy vrai gestu bi. Da ngay jël renseignement boo xam ne boo ko jëlee feneen, li gënoon jekk te baax da nga ma ci boole, ndax man xam naa ni hôpital Agnam juddoo, man xam naa ni hôpital Agnam juddoo. Hôpital Agnam centre de santé la ñu décidé woon di defar. Ñu am aussi nu nekk chef lieu d'arrondissement. Am na ñoo xam ne hôpital bi naqari na leen lool, te mbir mi mbiru suñu borom la, mbiru Yàlla la. Te loolu Macky Sall, ginnaaw Yàlla, moo ñu ko baaxee pouvoir am. Te loolu bu fekkee ne yaatal nga sa xalaat bu baax, yaatal sa xol, xam nga ne hôpital Sénégal yëpp ko bokk, ndax nit mën naa jógee Ndakaaru gi dem hôpital des Agnam faju.
Xam nga bu ñu nee Fuuta, Matam la, Podor ak foofu.
Dama lay expliquer rek.
Dama ni.
Babacar.
Nit ñi baaluñu leen Nit ñi baaluñu leen.
Da ngay mën émission nag. Comme professionnel nga.
Mais nit ñi baaluñu leen.
Boo ma posé question, da ngay bàyyi ba ma tontu.
Non, du ma la bàyyi tamit Du ma la bàyyi tamit ngay wax.
Déedéet.
Wax ju amul fin.
Kon ma noppi, non.
Léegi.
Ñaar la rek.
Waaw.
Boo bëggee ñu def émission, parce que bul xool sa bopp di ma xool man, da ngay xool téléspectateur ñu ñuy seetaan, ñu def émission boo xam ne Waaw, moom laa bëgg nag.
Laaj yi ma lay laaj moom la Sénégal gépp di laaj. Xaalis xaalis bi ngeen def Xaalis bi ngeen def ci politique région de Matam.
Léegi boo ma laajee doo ma wax ko nag. Yaa ngi dellu nag, yaa ngi dellu,
Département de Podor. Waaw, déglu ma, département de Podor, région de Matam gi yëpp mënul am ay manqué ay yoon yoo xam ni yembul.
Même xaalis bi ñu jël nii def xaalis bi ñu jël nii def ko ci suñu meeting bi.
ci Dandemayo bi yoon bi dox diggante Nawel ak Dembankaani.
Xaar rek ma rek.
Amul amul goudron.
Xaalis bi ñu def nii def ko ci meeting bi.
Waaw.
Bu ñu jëloon jënd ko dara def ko li nga xam ne yor nañ ko ci soxla te nguur war koo faj, ñu koy séentu di yaakaar ne Macky Sall dinañu ko baaxee, loolu motu ci même 0,01 %. Da ngay comprendre d'abord da ngeen ñu yéenee jàmm, yéen ñi nga xam ne bokku leen Fuuta.
D'accord nañ ci.
Lu ñu yéenee suñu bopp te ñu soxla ko di ko séentu ci nguuru Macky Sall, ça n'a rien à voir avec 50 millions, avec 60 millions. Ñu ngi yaakaar ñu defal ñu tali Dandema yépp, parce que ñun ak Dandema benn lañu, dañuy dem ci ñoom, ñoom ñu ñëw ci ñun. Am na tey li fi nekkoon, Yàlla may nañ suñu borom, loolu deñ na. Da nga daan dem Dandemayo ay côté Ndiofane Sorokoum, tu vas nga dem côté Sarelou, benn mbuusu glace daan doon 500 francs, deñ na depuis 2014 ba léegi. Loolu c'est réglé. Électrification rurale, nga dem tey Mberle Beele, nga dem tey Saareliw, nga dem tey Feelu jusqu'à Sinthiou Diam Dior, jaar noonu jël gaawul foofu yëpp. Yàlla may na suñu borom ci magistère Macky Sall. Ñooñu waa Dandemayo, am na ñoo xam ne am na ay pas yoo xam ne nee nañu toog ñu dund, ñu am 80 ans et quelques, ba Yàlla dogal électricité ñëw seen dëkk yi. Loolu wax dëgg Yàlla contentement bu rëy la. Loolu si pouvoir Macky Sall la. Ñu ngi leen di def léegi nar a defaral tali boo xam ne incha Allahu rabbi jógee Oréfondé jaar noonu dem. Financement bi si ak ñaari yoon muy jël ay date di ko changer à cause du coronavirus. Donc pour nga xam ne réew dafa am nu muy doxee. Ñun waa Fuuta yéene nañ suñu bopp ci pouvoiru Macky Sall, magistère Macky Sall, loo xam ne du ay millions, ay milliards la ñu bëgg ñu, parce que entre nous bu ñuy wax te Yàlla tax, ñun dañu sentir loon suñu bopp ci nguur. Élection bu ñëwoon, chef de l'État bi fi nekkoon, président bi fi nekkoon, soxla nguur, jàppale nañ la ba sa xol sedd, mais daawuñu sedd dara. Lu man rek monde rural bi daawuñu sentir suñu bopp ci état. Tey forage ndox yaa ngi wala ngaan si biir dëkk yëpp.
Non, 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 non.
Néew ma la yëpp.
Non, non, quand même.
Laisse-moi terminer.
Déedéet, non, du ma la laisser terminer.
Fa laa bokk.
Non, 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 du ma la laisser Man ni bokk fa terewul ñu xam la fa xew boo nee ndox maa ngi wala
Mais fa laa bokk nag. Tey am nañu forage à Pëccël. Forage à Pëccël.
Forage à Pecel, c'est des villages qui font 60 kilomètres.
Lim bi du yàgg.
Ou ah si, 80 et quelques forages, 80 et quelques forages dans le département tam, 80 et quelques forages d'eau nga xam ne ay château d'eau yu ñu defar dans le département.
Ak xiif bi nit ñi xiif foofu.
Xiif lan? Kan moo la wax ni dañoo xiif?
Insécurité alimentaire.
Xam nga ñan ñoo xiif?
Insécurité alimentaire.
Xam nga ñan ñoo xiif? Ñii dem di toj ay Auchan, di yenu ay saaku ceeb. Mais ñun woone wuñu dañoo xiif, dañ ci gis mës a gis kenn. Ñun suñu diaspora d'abord.
Fuuta amul Auchan bu ngeen toj.
Ma ne leen, suñu diaspora dañ ko remercier ba nga xam ne dafa am solo ci ñun. Ñun ginnaaw Yàlla ak yonent bi.
Amu leen Auchan bu ngeen toj. Bu fa Auchan nekkoon xëy na du mucc.
Waaw, xaaral ma wax la rek, bu ñu amul soña am boutique, am nañu ay magasin, am ay boutique, gars yi mënoon nañ ko toj. Fuuta xiiful de. Suñu leen nee xiif nañu, xam nga ñun dañu daan bay jéeri.
Organismes internationaux yi ak yenn.